Vidéo bi may def nii, dama bëgg ngeen def ci attention bu baax a baax, c'est très important. Te leen koy partager, di ko liker, c'est très important pour que nit ñi di ko mën di gis. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag gis ngeen, xëy ngeen li xew mooy journaux yi tey. Peut-être ñu bari sax liiruñu ko, waaye dama leen di xamal tey scandale bi nga xamante ne état du Sénégal amoon na fi. Mbir yi nag mu ngi remonté en 2022. Mun nañ wax loolu, état du Sénégal moo signé benn convention ak benn banque. Banque boobu IBK Banque la tudd. Am na Togo, am na Togo, am na Burkina. Convention boobu nag xaalis la boo xamante ne dafa am benn prêt boo xamante ne état du Sénégal da ko jëloon. Te prêt boobu mun naa wax ne ci ay matériel la ko doon jëndee. Moo ngi toll ci 90 milliards de francs CFA. 90 milliards de francs CFA yooyu noonu nga xamante ne état du Sénégal waroon na ko jël comme prêt, ba mu ko jëlee da ci waroon jënd ay matériel yoo xam ne kenn gisu ko, waaye mu nekk lu doy waar, lu extraordinaire. Te ci biir loolu, prêt boobu état du Sénégal mu ngi ko war a fay en 2026, ci la échéance bi war a jeex. Te dinaa leen wax benn mbir boo xam ne xamu leen ko ci, mooy commission yi nga xamante ne am na ci, ça fait pratiquement 990 millions. Loolu musta am fenn ci àdduna. Des commissions kese, mbir loolu moo ngi toll ci 990 millions de francs CFA. Ci biir loolu, xaalis bi nga xamante ne état du Sénégal war na ko fay ca booy xayma moo ngi toll ci 107 milliards, xaw ma 105 milliards la war a fay ci li nga xam ne mooy prêt bi nga xamante ne jël na ko. Te prêt boobu mu jël, matériel li nga wax xamante ne moom la ko war a jëndee, kenn gisu ko. Ñaareel bi aussi tamit, ba ñu waree fay actuellement, fay nañ benn dette boo xamante ne c'est 80 milliards ci lu jëm ci xaalis boobu. Te xaalis boobu kenn enregistré wu ko ci trésor. Loolu musta am ci àdduna. Donc xam leen ne kuluna yi, li war ci ñoom, état bi da ko war a def mooy benn, dissoudre APR. Loolu c'est très important. Ñaar aussi tamit, fexe ba képp koo xamante ne luubal nga ci Sénégal li jëm ci alal, dootoo bokkati ci benn élection. Ndax man, pour man, loolu c'est l'intérêt général de la nation. Ndax alalu Sénégal mënoo ko jël def ci lu la neex ba pare wëlbatiku taxaw ci télé yi di ñu sonal. Kon gars yi, xibaar yaa ngi noonu, dina am yeneen yu ñëwaat. Te lii lu ko andi mooy benn journal la de la place moo andi xibaar yooyu. Dañuy concentré wu ci l'essentiel, c'est très important di wax nit ñi li am. Ñun ñëwuñu fi uniquement pour ay affaire u blabla. Maanaam tey jii contenu boo koy def, nekk créateur contenu, da nga war di jël dans les sujets saillants di ci wax, askanu Sénégal di xam wala di dégg la ngay wax. Waaye mënoo di défendre nguur te yow amoo contenu, loolu baaxul. Dañ koy uti ji ci olof ak fépp foo ko mën a waxal, mais utal contenu. Ñu bàyyi li nga xamante ne mooy falaafalaay, amuluñu njariñ te amuluñu sens. Li sénégalais yi war a xam saa su ne, ñun dañu war di ci wax, ndax mooy suñu cër tamit te mooy suñu responsabilité. Yal na seen jàmm yàgg.